Lillah wa salaamani ala man la nabiya baada wa baad. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp gannaaw sant borom bi subhaanahu wa taala, julli sëlmal ci soppe bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Yàlla, feddali suñu cant ak suñu yëg ci teraanga bi ñu doon séentu, di gan gu mag gu tedd gu foor, di ganu Yàlla gu Yàlla yebal ci ñoñ Yàlla, di ganu lépp Yàlla ci lépp lu jaamu Yàlla bëgg. Jamono yi paase rek ñu ngi junju di waxtaane koor koor, tey nag koor a ngoog. Jotaay bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def ak saxaabatu rasul. Ñëw na ci adatu ahadis, muy limu ay ahadis yu bari yu ñëw wane yonent daan na tertu, daan na gàttandu, daan na sargal gan gu màgg gi, di soññ, di ñaax, di encouragé, di xemeem loo jullit ñi ci ñu bàyyi xel ci gan gi ak li ko tax a ñëw ak lim indi ak nu ñu war a def ak moom ak luñ ci war a jëlee. Am na benn hadis Salman al Farisi bi baraxlu bi demee ba des benn fan mu jeex, ci la def discours moom Rasulullah, waxtaan ak saxaaba yi di leen junju ne a ma ngoog de agsi na. Nga dem ci hadisu Anas ibn Malik ak Abi Hurayrata, ñoom ñëpp radiyallahu anhum. Bi mu ñëwee tamit yemut ci, waaye koor ñëw mu wax ne a li mu ne qad ataakum ramadan, yeneen riwaay mu ne qad xadarakum ramadan. Waaw, mu ne koor a ngoog ñëw na, teew na, di weer wu barkeel, barke du jëm waaye lu nekk ñu gis ko, ñu xam ko. Weer wu barke, bari yiw, bari njariñ, weer woo xamee ne Yàlla faratal na woor ko, weer woo xam ne bu ñëwee Yàlla tijji bunti aljanna yi, tëj bunti safara yi, jéng seytaane yi. Weer woo xamee ne nekk na ci guddi goo xamee ne Yàlla ne na xayrun min alfi shahr, guddi goo xam ne moo gën jaamu Yàlla junney weer. Boo ko calculé mu jox la 83 at ak 4 weer, loolu ndawut. Mu ne nag man xurrima xayraha faqad xurim. Waaw, ku Yàlla xañ te yiwu Laylatul Qadr ba jotoo ko, kooku lañ xañ nag, loolu mooy xañ, mooy ñàkk. Yàlla incha Allah musal. Beneen riwaaya ne wala yuxramu xayruha illa al mahrum. Waaw, kuñ xañ rek lañu xañ yiwam. Kon lii lenn la ci fàttali mbokk yi, ci ndokkeel mbokk yi. Kon ndokkeel gi gannaaw sant Yàlla gërëm ko moom mi ñu ommat bañ dugg ci weer wi, ñu ndokkeel al umma islamiya jamaa. Te mbooloo ko gis am na ay bopp, am na njiit, am na keno, am na ay ren. Yonent mu ne loo gis am na bunt, am na fondation, am na sabab. Kon ci loolu ñu ngi ndokkeel boppi mboolooy islaam, boppi mboolooy islaam, te muy kilifa diine yi, ñooy kenn yi, di Gannaaw ndokkeel, sant borom bi, am luñ jukki ci junj ci joxoñ ci gan gi, ci ni ko yonent waxee woon ne gan gi ëmb na ko. Junj la rek bu gàtt, waaye ëpp na loolu. Gannaaw loolu ñu wax ne incha allah comme niñ ko daan defee ci dundu sëriñ bi rahmatullahi alayhi wa tayyaba allahu thara wa tayyaba allahu thara wa ummahatina wa abaina wa ajdadina wa jamii mawta muslimina. Kon ci loolu jamonoom dañ daan doxalee nii, kon loolu incha allah mooy continuer. Ngir lan? Ñu woor ngir Yàlla. Yonent wax na ko ci hadiis Abi Hurayrata, képp ku woor imaanan wa ihtisaaba. Kon loolu la ñuy fas yéene, woor ngir gëm Yàlla, woor ngir ut tuyaabo Yàlla. Lu ci teg ghufira lahu maa taqaddama min zanbi. Kon loolu la ñuy fas yéene, yéene ko di woor ngir Yàlla. Jot naa ay xibaar yu bari bari ci réew yi, ci ngoon gi jot naa Màkk, suba la ñuy woor incha allah. Tey la baraxlu wi kaamil. Jot naa lenn ci France, jot naa lenn ci New York ak réew yu bari. Suba incha allah fas yéene woor. Kon nag comme ni ñu daan defee rek, bu feeñee rek mu leer ne feeñ na, kon ñu sóobu ànd ak xam ne weeru ñëpp la. Kon loolu fas yéene incha allah. Kon loolu la ñu yéene, ñaan Yàlla dugg si bismillah, Yàlla may ñu kattan ak ndimbal, jàppale ñu bañ mën koo taxawee, mën a woor ay bëccëgam, taxawee ay guddeem. Yàlla nangu suñu koor ak suñuy ñaan ak suñuy jaamu, ñu mën ko matal ci jàmm, ci nangu ak ngërmaane. Gannaaw loolu ñëw ci ay dénkaane. Dénkaane yooyu bi njëkk mooy ñu bàyyi xel ci ne koor dafa nekk mahtu tamxiis, mooy lépp loo gis mu am, moo xam mbiram yëngatu la wala mbiram njàng la, bis dana ñëw ñu war a seet loola, segg ko doxin wa. Kon gëm Yàlla gi nekkoon 11 weer yi, ñun ñëpp, koor dafa ñëw pour Yàlla dafa ñu examen, ixtibaar ci kulliyatu Ramadan. Rasulullah nekk indi professeur bi, prof bi jàngal jullit ñi di leen testé mooy Rasulullah. Moo tax moo ñuy wax ni ñu war a wooree. Koor gi Yàlla tànn te teg ko ñi gëm Yàlla. Moo tax bi Yàlla santaane koor, bu dégloo aaya bi dañ ko dégg. Yàlla dafa woo ñi gëm ne yéen ñi gëm, gàcc naa leen farataay koor. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyaam. Yéen ñi gëm, yéen ñi gëm, kon weeru ngëm la, jëfi ngëm la, nattu, examen, testé tolluwaayu darajaat imaan la. Moo tax mu woo ñu ci cadre ngëm Yàlla, yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyaam. Wala mu ne kutiba alaykum siyaamun, kon noo wooree baax na. Waaye fa ne kutiba alaykumu siyaam, alif laam bi am na luy jàngale foofu. Kon as-siyaam googu la Rasulullah ñëw jàngal ñu ko. Moo tax mooy prof bi ñëw, docteur bi ñëw ci kulliye bi pour jàngal ñi ñooñu gëm niñ mën a amee koor googa. Kutiba alaykumu siyaam, bind naa waral ci yéen as-siyaam, koor ga, koor ga. Kon ci loolu mbokk yi, ñu xam ne ren ci année bi ñu nekk 2020, koor nattu la ci jaamu Yàlla yi, pour examen jaamu Yàlla yi ci ngëm Yàlla, tolluwaay ngëm Yàlla. Mu ñëwaat tombe beneen nattu bu Yàlla teg aalam bi, muy nattu balaa. Kon ñaari nattu la moo ñu seq. Nattu gëm Yàlla, koor gi nattu la, bëccëgi koor yi aaya la, tere la, ngi nattu sa ngëm. Ak nattu bi tegu ci aalam bi muy corona.
Di am ñëpp xam ko. Kon ñaari nattu la. Ñaari nattu yooyu nag nañ ko ji dékku, jox suñ bopp Yàlla, ommatul Yàlla, ne ko ñun ak lépp ak fépp ak yow la. Bu ko defee ñaari tomb laa koy tënkee ñaari nattu yooyu. Waaw, nangu ndogal, nangu ndogal, jëfe ndigal, loolu dong la. Waaw, nangu ndogal, xam ne Yàlla moo dogal lépp lu am, Yàlla wax na ko: inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Kon nangu ndogal corona bi, nangu ndogalu koor gi teg ci ñun. Kon moo tax ma ne ñaari yëf dong la: nangu ndogal ak jëfe ndigal. Jëfe ndigal, ñu jëfe ndigalu Yàlla ak Rasulullah, waaye teg ci jëfe ndigalu suñ kilifa aada yi ci wàllu corona bi, ci koor gi. Noonu la, ndax kilifa yooyu tamit Yàlla moo ñu teg wàccuwaay boobu. Bi Yàlla wax topp ci suuratu Nisaa, dafa wax ne tamit yéen ñi gëm, na ngeen topp Yàlla, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Na ngeen topp Yàlla, topp ab yonentam ak ñi yore seeni mbir, seen doxalin àdduna. Ci la borom xam-xam yi ballaloo, ku mel ni imaamu Safii mu ne tasarrufu raa'i ala raiyatihi manutun bil maslaha. Loolu qaida la inda al usuliyin. Mu ne kilifa, autorité yi, kilifa buur jullit, kilifa ku yilif mbooloo rek, doxalinam ci mbooloo ma, na mbooloo mi xam ne pour seen njariñ la. Waaw, moo tax lu waaye tëral nii tey ci corona bi, intérêt peuple bi la. Olof ne ku la sangul, daa bëgg nga set, daa bëgg nga set. Kon nañ sàmmonte tamit ndigal loolu ci biir koor gi. Loolu danañ ko leeral. Moo tax ñun ñu ngi toog di déglu comme ni ñu déglu woon rek ci jullit aljuma, ci naafile yi, ci tafsir bi, ci yëpp, ci duruus yi ramadaaniya. Buñ amee ndigal ñu bokk ko ak yéen, wéyal ko comme na woon. Buñ ko amut ñu bokk ko def comme ni ñëpp def, xam ne lépp Yàlla la. Yàlla ku Yàlla, inna Allaha waasiun alim, ku Yàlla mi ngi fépp, nekk ñëpp, xam lépp, yore lépp te xam lépp. Kon bu baax ñu def kër yi rek mu nekk jokkuwaay ci Yàlla, comme Yàlla ngi fépp. Loolu benn la ci. Bu ko defee, liñ xalaat mooy naafile yi, nañ xool kër yi, comme Yàlla def na daaru, macha Allah, daarul Quran la, daarul Habib, daarul Quran la. Kër goo dem am na ay xufaas. Su boobaa nañ ko organiser ci kër yi, ku ne jël sa benn kaan ngeen def seen naafila. Waaw, seen naafila. Waaw, defee ba Yàlla soppi jamono, ñu dajewaat ci jumaa ji. Ndax boo ko organisé ci jumaa ji, comme ni ñuy aaye la, ku aaye di ñëw jumaa kay, kon naafila wax noppi. Julli jumaa farata la, naafila sunna la, doon sunna mu akkada la. Ndey Aïsa nee na yonent bi bi commencé julli naafila taraawih, daf koo def, gaa yi ñëw julli si gannaawam. Ëllëg sa mu defaat ko, gaa yi ñu mbooloo mi ñëw. Ñetteel bi mu toog néegam, génnut. Ba mu xëy mu ne leen ne lu tax génn ma démb, bañ ngeen def ko farata moo tax. Gis nga borom yërmande la, nabiyu rahma la. Bu ko singali woon rek ñu ne kon lii ponk la, kon koy fi nekk sañ te bañ. Waaye leen woon degré tolluwaayu naafila, sunna mu akkada la. Waaw, boo ko mënee nga def ko, am nga tuyaaba. Yonent mu ne ku taxaw weeru koor ngir gëm Yàlla, ut yoolab Yàlla, Yàlla faral say bàkkaar yi jiitu woon, xufira maa taqaddama min zanbi. Kon loolu rëy na lool, waaye du farata. Loolu ñu xam ko. Jaam bu nekk am na degré am, wàccuwaayam, tolluwaayam. Comme nag julli jumaa lañ leen tegandeegum astima, kon julli naafila Suñu amee ndigal daal ñu wéyal, amuñ ko nañ toog, dégg nga, te xam ne lii ndigal la ñu war a mën a topp. Kon julli naafila yi nañ ci ba xel ci kër gi, ku am kenn nga jiital, yéen ñu am képp ci kër gi ngeen organiser ko, ngeen naafila ñaan Yàlla. Ndax ñu duñ dakkal lépp, dakkal naafila yi, dakkal lépp, déedéet. Waaw, dañoo war a occasion la, koor weeru ijaaba la. Danaa si ñëw incha allah, am na programme ba tëral sax incha allah pour koor ni ñu ko war a déggee. Koor dafa ëmb lépp Yàlla, muy luumab Yàlla, jaam Yàlla, luumab Yàlla, pour nga am lépp loo bëgg fa Yàlla. Koor ñoom di la jàngal leçon par leçon. Kon weeru nangu ñaan la, weeru jege Yàlla la, weeru jéggalu la, weeru yërmande la. Kon ñu ko war a ixtiraam fursa pour Yàlla sax man ñoo yërëm, man ñoo ñoril, man ñoo ñoril, man ñoo teggil mbas mi di corona bi. Kon loolu lenn la ci. Beneen bi mooy tamit ba tey ñu ñëw ci affaire ndogu yi. Niñ ko amoon yéene ci suñu waajur mu ko daan def, ñu am yéene lépp lu daan def buñ ko yokku duñ ko wàññi, mooy suñu bëgg-bëgg. Ci la ñu nekk incha allah. Loolu lañ bëggoon ba tey, waaye tey comme jamono demee na ni ngànt am na, li indi ngànt ci julli jumaa yi ak ci naafila yi ak bam jeex, loolu mooy rogaat ci ndogu yi. Dañ daan préparé ndogu fii, lal fi ci buntu jumaa ji ay groupe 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 pour ndogu ngir mbooloo, pare jaamaloo Yàlla si jumaa ji ngir wane ne islam, wane ne koor dafa ñu jàngal ñu booloo, dajaloo, bennoo, yëgandoo, jàppandoo, tegandoo. Kon ñu xamee ko noonu, kon ngànt ko teggi, mais du luñ coobarewu. Waaw, du luñ coobarewu. Kon loolu nañ ci baax xel, nañ ko dégg, nañ ko dégg. Gannaaw loolu tamit ñu indi beneen dénkaane ci dëkk bi. Waaw, dëkk bi, yal na Yàlla nangu koor gi te nangu jaamu yi, nangu ñaan yi. Yal na Yàlla demee corona bi ci koor gi. Waaw, corona yal na Yàlla demee ko ci koor gi. Te ñu ñaanal suñu way jiitu, suñu waajur yi, ñoom ñëpp, yal na Yàlla xam ne aljanna. Ñu ngi ci barsàq, yal na Yàlla yaa seen bàmmeel ci leer, ci ngëneel, ci njëgalam Yàlla, ci yërmande Yàlla. Te xam ne gis nga àdduna lu doy waar la, lu gàtt la. Àdduna lu gàtt la, nit gën a gàttale. Moo tax li fi nekkee te am solo mooy jaamu Yàlla. Daañ toog sax sëñ bi fii ci waxtu mel nii, mu ñuy digal, dañuy waar. Ana mu tey? Ana mu tey? Te kana xam ndax est-ce que koor déwén kan lay fekk suñu? Am na ñu ooroon daaw te ñu ngi ci biir suuf taxta sara. Kon nañ jox si bopp Yàlla, nañ jaamu Yàlla, nañ topp Yàlla, nañ sellal, nañ jub, nañ raxas xol yi ba mu set wecc, def si Yàlla, suñ lépp di Yàlla. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di balu xàq ñëpp, baal xàq ñëpp, di yemale kàddu yi fii. Lépp lu ci sens soppeeku rek, incha allah, danañ ko waxaat ak yéen si jotaay bi. Waaye tey lii moo jàppandeegum, moo teewagum. Lu si am ci wàllu tafsir beeg yooyu, danaa jokkoo sax incha allah suba, incha allah, gars yi laaj leen ba xam bu dee am mën nañoo may ruxsa, ñu xam, bu ñu ko mayu ba tey ñu continuer rek. Bu ko defee, am na programme bu bëgg ko programme ci WhatsApp bi incha allah, comme ni ko ñëpp defee ci média bi pour jàllale duruus yooyu. Ndax soo miinee koor di wax ci Yàlla, yëngatu si Yàlla, nga ñëw koor ñëw nga ne mu ne meer. Donc dégg nga, fi ma tëjee rek mooy joxe heure yi, bu ko defee incha allah nañ fanaanoo koor, yéene koor. Innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Kon jëf yëpp di koy tënk, man koo téye ba nga mën koo jëriñoo mooy niya. Yéene rek mooy laytaayu jëf yi. Yéene mooy nga taxan ba pare amoo bu nga ko takkee matt bi, ndax danga ko mën a yenu. Tey kon loolu mooy aniya. Bu ko defee ñu fanaanoo ko ci guddi gi, ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq. Gannaaw loolu tamit ñu joxe heure yi. Koor moom dafa jar a wax, ndax koor heure la. Bu dul koor sax, léeg-léeg am na yoo xam ne man naa pardonné ci ay tardement wala ci ay yokk. Waaye koor dafa laaj sàmmonte, sàmmonte heure, ndax heure la moo tax. Waaw, Yàlla mu ne mi ngi bàyyi ko ci fenku fajar ba ci soog jant bi. Kon loolu heure la bu ñu war a xam, ñëpp xamandoo ko, mën koo jëlandoo, mën koo tegandoo. Kon bu fekkee ne ci fajar bi la, 5 heures 35 kii salaatu ci la war a salaatu.
Ñu ba xel ne montre bi dafa avance 3 minutes. Waaw, kii noonu dina sóoraale loolu, dafa avance 3 minutes. Su boobaa léegi 5 heures 35 mu salaatu, julli bi nekk 5 heures moins 10 ba moins 8, mooy heure bi. Ba ñuy heure dog bi 7 heures 20. Waaw, kon ci gàttal lii mooy li ñu waroon a bokk déggandoo, jàppandoo ko. Ñu ngi ñaanal ñëpp tawfiq te di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. اللهم لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد حمدا كثيرا كما أنعمت علينا كثيرا، ولك الحمد ببلوغ شهر رمضان. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا ودعواتنا وسائر أعمالنا. اللهم مكنا على الصيام والقيام والإتمام، واجعلنا من المتقبلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نجنا وخلصنا من كل سوء ومن كل مكر ومن كل خوف ومن كل ما نخاف ونحذر. اللهم نجنا وخلصنا من مرض كورونا. اللهم عاف المصابين ونج كل من لم يصب المرض برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا حي يا قيوم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام